Problème mu ndawal gi am ak yokkute gi ci lii la bàyyeekoo.
Voilà Asma, effectivement ni nga ko nandee noonu la. Donc nag relation cause à effet, loo gis rek Asma am na lu ko waral, te li ko waral nag dañ leen koy indi ci suba teel, ngeen koy am en temps réel. Ndawal li yokku na 3500 ba 4000 francs léegi la kilo bi di jar. Ñoom nag Asma, ginnaaw ba nga xamante ne wax nañ leen léegi bopp bu nekk 500 lay fay bu ñuy décharger nag yi, ñoom nag ñu bank seen loxo, ñu ne nag dootul ñëw. Booba léegi jëndeetuñu nag, tax na abattoir ba bu fekkoon ni exemple laay joxe 200 nag la ñuy rendi par jour pour yóbbu ko ci marché bi, léegi xëy na ñii di abattre ay 100 nag la ñuy am par jour. Loolu itam moo tax ressentir nañ ko bu baax a baax sur le marché. Yemuñu foofu Asma, ndax Demba Naar Sow mi nga xamante ne moom moo doon àddu nee na bu ñu moywul dina wëy rek ba nga xamante ne tabaski bi ñoom itam dinañ téye seen loxo, bu ko defee xaru tabaski bu ñu moytuwul dina am ay gàllankoor bu baax a baax. Ñaanuñu ko nag benn yoon. Tidiane Diop moom moo ñu fa teewaloon, ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci boobule élément Asma.
En tout cas, merci beaucoup à lui. Yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib, un travail très remarquable, Binta Ba, ndaxte problème bi bi mu amee dafay baax ñu xam li ne ci ginnaaw la tax. Il faut que ñu koy yombalal suñu biir, waaye tamit dafa am benn déclic bi ma ci am, mooy Mansour Diop daf ñu koy faral di wax, nañu delluwaat ci suñu géttu bopp, di yeraat, di bayaat, di xam na ni pour arriver à une indépendance économique, il va falloir retourner se recroqueviller sur soi-même, maanaam di bay di dundee, waaye tamit di yer di dundee. Je pense qu'il faut qu'on retourne à cette ère-là et ça va finalement nous éviter toutes ces problématiques-là, n'est-ce pas, professeur?
Oui, mais doo développer.
Waaw, d'accord, mais pour
Di nga fay sa soxla, mais développement bi dafa laaj nga def surplus di ko jaay ci marché bi.
Dëgg la.
À l'international comme moom au national.
Waaw, d'accord na, mais kër gu nekk bu fekkee ni am na benn gétt bu ndaw bu fa ne, tabaski du ñëw. Man dama je prends exemple sur
Comme Rwanda. Rwanda loolu moo fa am.
Voilà.
Élevage familial.
Mais ñi bari dañ koy def déjà, mais c'est vrai que oui, c'est faut encourager en attendant.
Sama yaay ay doomu jullit la am, elle est de confession catholique.
Catholique, ouais.
Mais aujourd'hui dafay yer xar këram. Ce qui fait que tabaski balaa muy dellu si waat, te xar bu nekk da lay tuddee sa xar, ne Asma xar wala diw xar. Bu ko defee yow yaay toppatoo sa xaru bopp. Tabaski bu ñëwee da ngay teel xam ne yow li la war ci sa diine mooy boo demee ba mat waxambaane da nga war a rey xar, bokk ci sarax si. Du dëgg? Kon loolu tamit il faut qu'on revienne à ça.
Éducation.
Il faut peut-être que c'est plus faisable dans les régions, mais de plus en plus nit ñaa ngi jënd kër ci côté reculé yi, mën nañu fa ut li nga xamante moom mooy tool di bàyyi di dundee. Ça peut nous éviter ça en attendant qu'on relève la pente économique du
Mais problème mu fii Binta doon wax noonu, comité de gestion bi li ñuy wax xel mën na ko nangu. Boo transporté nag Matam wala Tamba wala Mali ba indi ko Dakar, benn nag bu nekk ñu fay loolu 500, loolu xel mën na koo nangu, parce que xaalis boobu ci la ñuy defaree place bi. Foofu Dafay am ndox, wàllu sécurisation et cetera.
Sécuriser.
Donc loolu faaw ñu nangu ko. Xaw ma nag ba xam ci comité de gestion bi la ñu gis ngàbbin wu leerul tax ñu opposé wu balaa mi kenn dafay xaw a jafe, parce que xam nga depuis inondation yi ak léegi ñu ngi doon am xaalis bu ñu doon versé. Est-ce que demande wuñu ay éclaircissement mu xaw a des tax ñu banque seen loxo? Mais de toute façon loolu mënut a nekk allée bi pour ñu yokk yàpp. Dañu waxante dëgg.
Waaw.
Parce que loolu benn partie la, benn zone rek ci Dakar. Parce que ñoom ci seen yokk yàpp bi, boucher dañu jël prétexte benn yàpp bi yokk na, ñaareel bi nee nañ dafa am lu ñuy wax viande naka te muy jógee Tëngéej, beneen yàpp buy jógee Tëngéej.
Beneen Yàpp bu bees.
Waaw, non, yàpp bi dañ koy rey légalement indi ko, mais xëy na ñoom dañu ni légalul parce que Tëngéej lay jógee dugg si waat Dakar. Soppi nañ ko nu nekk ci wàllu appel opération ak yooyu nuñ ko mën di woowee amul solo. Yàpp bi Tëngéej la ak Dakar, c'est-à-dire que bu yàpp doyul fii, yàpp jóge fële ñëw fii te lépp nekk Sénégal, aajowul ñu koy diaboliser ba egg ci benn niveau bu ñu koy yokkee. Yokk gi ñun ñu mënuñu opposé wu nguur gi ci bu yokkee. Ñu contre ko ni li ko li nga def di yoon. Sénégalais bi lambda di sukkandiku moom ci ay détails pour yokk, luñ ci ànd ak ñoom. Benn zone dong la mooy fora bi dong, foofu dong rey ñu yàpp. Dakar dong consommé wuñu yàpp. Donc bu ñu wax ci presse bi yàpp dafa yokk, est-ce que yàpp du yokk? Yàpp yokkuwul. Ku yokk nga yokk. Xam nga balaa ñëw ci affaire élevage bi ak yooyu noonu, même wàllu tabaski gi, nguur gi ubbeegul ba xam daañu xam ba xam daañu xar dina manqué wala du manqué. Daaw gis nga fi xaru 100 000 francs, gars yi jaay ko 300 000. Et bi ñu demee ba ñu suba la tabaski, xaru 300 000 nga jaayee ko 100 000. Kon ñu jëkk a jënd ñoo dee, xam nga. Yooyu yëpp nag ay manipulation la yoo xamante ni bii aw ci côté presse bi ak ci côté réseaux sociaux yi, te du ñu maîtriser li ñuy wax balaa ñu koy wax. Eggaguñu ci ubbi campagne yu tabaski pour mën a xam ba xam xar dina manqué wala du manqué.
Waaw.
Léegi nag man businessman yi mel ni Mansour Diop, man par exemple ma am sama 10 kuy à côté, bëgguma ci kuy moins de 500 000. Dans ce cas man damay manipuler nit, xar day manqué, xar day manqué, xar day manqué.
Marketing.
Gis ma ñëw indi marketing. Bi nga doon wax sànq.
Marketing.
Ma ñëw ut sama benn bâche. Waxee lay jaay, du ma jaay kii. Parce que kii am na xaalis, kii amul xaalis. Yooyu nag.
Moo xaw doy waar.
Manipulation yi la ñu war a bàyyi.
Voilà. Asma, comme ni ko Mansour waxee rek, dans le souci d'équilibrer beneen pàcc bi itam dinañ leen jéem a xam am pour ñoom itam ñu déglu la ñuy wax. Comme ni ko Mansour waxee rek, bésum layoo yey da cee baax. Donc à chaque fois rek dañuy xool le juste milieu pour indi ko, après population moom mooy tranché. Mansour, fi nga wax rek laay rebondir. Nee nañ ñoom 2000 yi ñu doon cotiser gisuñu ci yokkute, moo tax bañ nañ 500 francs par nag dafay cher ci ñoom. Léegi ñu waroon di jëndi ay nag, ñoom jëndeetuñu, de ce fait nag yi ñëwatuñu bu baax a baax pour ñu mën leen rende. Loolu mooy jafe-jafe yi. Mais Mansour, xam naa beneen yoon dinaa la laaj laadum yi nga xamante ne maire yi dañ ko doon yar, fan la mujjee.
Aïcha, en tout cas, très prochainement, ce sera jeudi prochain certainement. En tout cas, merci beaucoup à Bintaba. Ma ñu daal di digresser sax seen sujet, ñoom ñaar neex na ma torop te xam nga dama bëgg yooyu professeur.
Duo, waaw.
Maa bëgg ay affaire de jaar ci suuf di upp noonu.
C'est ça,
Neex na ma trop. Il faut qu'on revienne encore une fois à professeur, ñu defar suñu jikko yi pour mën a avancer. Problématique yi am ñun suñu biir ñoo koy yéeg, maanaam ñun baadoo lay ñun nga xamante ni suñu poche diisul, suñu loxo jotul ginnaaw, du noonu lañ koy waxee ci wolof Njaay. War nañ gën di solidaire ci suñu biir. Loolu lañu suñu maam yi bàyyee woon fii. Bu fekkee ni maam yi liggéey nañ ba dem, ñun nañ deseeg seen barkeb dund, mooy ñu wëyal li ñun fi nekkee woon te mu baax. War nañ cee góorgóorlu. Ayca, mi ngi noonu, ñu dugg nag ci astuce. Je pense les hommes, la gente masculine, aujourd'hui vous allez être servis. Roxee nga ne loo indi? Du ma la ko annoncé fii, ñu may wax sama bopp. Nga ne ma naataange.
Non, astuce ak Seen naataange.
Mu ngi noonu.
Astuce moom day naatal réew mi.
Astuce ak seen naataange, voilà, mu ngi noonu di ci ànd ak ministre de la culture et de l'élevage. Voilà, de l'agriculture et de l'élevage. Ministre par force, parce que Mansour moom itamit ñàkk koo am ci réew mi daal dafa wóorul. Moo tax ñàkk koo am ci plateau bi tamit dafa wóorul. Moo tax tey, comme ni ko Asma waxee, tey dañuy ñëw ci góor ñi, xool ñi nga xamante ne soxla nañ ko. Dañ leen di jox ay astuces, ah, wax leen pour ñi nga xamante ne dañuy soxla produit aphrodisiaque bio ak naturel.
Aphrodisiaque.
Maanaam Waa Viagra.
luy yëngal gësamu góor. Viagra lu koy kattanal.
Waa Naturel.
Naturel.
Bio.
Bio.
Mooy yan? Ay, yéen ñi bëri ngeen ruq de.
Yi nga xamante ne produit yi nga xamante ne da nga koy lekk wala mélange yi nga xamante ne da nga koy consommer te du la indil benn effet secondaire, du la sonal, ndax mélange bi ci boppam soit mën nga ko defal sa bopp wala keneen defaral la ko. Nu mu gën a naturel rek gën a baax, ndax lan? Produit yi nga xamante ne moom moo am ci réew mi, moom lañ koy utiliser, mais aussi ak ni ñu koy waxee garab yi nga xamante ne ñoo fi nekk, plante yi nga xamante ne ñoo fi nekk te am solo lool. Ñooñu bu ci kanamee tamit ñu gën leen ko yaatalal. Mais nag bu ñu nee Asma, góor ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko soxla, ndax gis nañ ne faiblesse sexuelle dafa bëri, maanaam ñi nga xamante ne seen dañoo am problème mu kàttan, bu fekkente dañuy yëg seen bopp, dañu nekk érection dafay xaw a daal di des. Donc ñooñu la ñuy waxal pour ñi nga xamante ne soxla nañ ko. Mën na nekk xale nag, mën na dal mag, mën na dal pa, mën na dal ku ne. Donc da ngay jékki-jékki, parce que yaram élastique la, rawatina nag bu góor, morphologie bu góor. Donc am na ci noo xamante bu fekkente ne da nga nekk ak sa soxna, boo yëgee sa bopp, bu fekkente ne sa yaram tàng na tàng bi ci war, war nga mën a am érection bu normal. Mais bu fekkente ne dafa xaw a desandi, mën na indi ay complications yu bëree bëri. Looloo tax ñu ñi nga xamante ne peut-être soxla nañ ko, ñu ci bëri nag li koy waral parfois nag dafay daal di nekk feebar wala mu nekk traitement boo xam ne yaa ngi koy jël te bàyyi woo ci xel. Noonu dafa am ay causes yoo xamante ne médicament.